Nga homme politique yi nekk ci Sénégal, booy jàngat seen ay communication, dañuy changer chaque instant pour mën a dox ci kaw maayinu nit yi ci ay chiffres wala ay villages pour jéem a ut ay charme. Soit dañuy maîtriser ay turu dëkk, jaral na leen sax ñu bind ko ay liste pour jàng ko, mokkal ko, pour wan waa dëkk yooyu ak ñi dëkk foofa ni ñun ignoré wuñu sax seeni ay dëkk, xam nañu seeni ay turu dëkk, pour wan leen ni ñun am nañu considération ci yéen, bàyyi nañu leen xel. Ay teg xel la. Mais tey nga tudd Fongolimbi, nga tudd Kër Songo, nga tudd Bokki Jawe, nga tudd Sëgi Bandonkoro, kiif kiif, loolu wàññiwul wala mu yokk considération bi nga am ci askan wi, ni ki itam considération bi askan wi am ci yow. Wala nga ñëw joxe ay chiffres, dugg teen tubaab, génn ni dugg naa ci dëkk boo xam ni lu néew néew am na 5000 personnes, dara wóoru la ci, parce que àndoog ay statisticiens yoo xam ni def nañ ci dëkk, dugg nañ ci dëkk ba def ay laaj pour xam famille bu nekk ñaata ñoo fa nekk. Jotoo rapport bu bàyyeekoo ci ANSD. Mais jéema woon waa dëkk ba ni leen am ngeen une population bu ngand, ba tax na am ngeen fulla ci peuple bi, jox nañu leen considération. Yooyu yëpp ay xeetu jouer la yoo xam dañ koy jouer ci kaw nit ñi pour nax leen, pour gëm loo leen loo xam ne du dëgg ci ñoom. Te en général, bépp chiffre bu ñu joxe faux lay nekk, du nekk dëgg. Xamuñu population bi. Chiffre yi ñuy joxe ci wàllu hôpitaux yi du dëgg. Chiffre yi ñuy joxe ci wàllu quantité ndox du dëgg. Chiffre yi ñuy joxe ci li askan wi soxla ci ndox du dëgg, parce que du seen domaine. Te duñu ay statisticiens yoo xam ni wala ñu jot benn rapport bàyyi ko ci ANSD. Xam nga tey ANSD mun na la wax, wala par exemple benn société buy joxe ndox mun na wax ni population bi dañuy consommer chaque jour, bon, 8000 mètres cubes d'eau par exemple. Loolu mun na nekk benn xayma bu bàyyeekoo ci ki nga xam ni moom mooy jaay ndox mi, parce que dafa sukkandiku ci lu général li nga xam moom mooy faral di ëpp, dafay nekk ci diggante bi que population bi lii la ñuy soxla ci wàllu ndox. Mais mënoo xayma lii la ñuy soxla ci dund, lii la ñuy soxla ci paj, parce que feebar du tàggoo. Te même ci wàllu ndox moomu sax dañ lay defal à peu près, mais mënuñu la jox exactement. Mais politiciens yi li ñuy xewal léegi mooy teg ci suñu kanam ay chiffres. Sénégal ñetti fajkat moo fi nekk, Sénégal juróomi gynéco ñoo fi nekk, Sénégal ñeenti généraliste ñoo fi nekk. C'est-à-dire joxe ay chiffres yoo xam ne saa boo ko joxee nit ñi weddi la. Te ñi lay weddi ñooy nekk ci dëgg. Ñu continuer ci chiffres yooyu di ñu manipuler, di ñu wax loo xam ne du dëgg, ngir wan askan woowu ni ñun ci yéen lañu bokk, yéen ci ñun ngeen bokk, pour yokki ko seen yaatuwaayu politique, wala di wax askan woowu ko am ngeen une telle considération ci ñun. Xeetu doxalin yooyu moo amul solo tey. Moo xam ki nekk ci politique, moo xam ki ñuy woowee chroniqueur, moo xam ki ñuy woowee journaliste, moo xam ki ñuy woowee imam, moo xam ki ñuy woowee orateur, moo xam ki ñuy woowee professeur, képp ku mu mën di doon tey, sa discours bu ñu ci nemmeekuwul yoon bi Sénégal mën a jaar pour développer, bu yoboo ñu xoolaat la xam ne am na luy jouer. Yoon bi Sénégal war a jaar pour développer, Sénégal nekk réew boo xam ne réewu démocratie la, ñu def ay élections, ñu am changement, ñu am président bu bees, am gouvernement bu bees, ñu war leen a bëmax pour ñu liggéey, pour def résultat. Parce que bi ñu commencé échec ci wàllu gouvernance dafa yàgg. Parti socialiste, libéraux yi, républicains yi, yëpp dañu échec. Sénégal sol beneen mbubb bu bees, ñu war a fexe bu mbubb moomu du tilim du gàkk. Mais au lieu ñu fexe ba mbubb moomu du tilim du gàkk, mais dañu yor suñu siwoon ndox bu ñu sotti suuf ba mu ñuul kukk ak ay neefare pour xëpp ko ci mbubbum gouvernement bopp pour mu gàkk, pour mu bañ a def liggéey bi nga xam moom la askan wi di xaar. Ñu jël ay autorités diaboliser leen ba taxé leen ni fenkatu Sénégal. Ça, c'est très grave.
C'est grave quand même.
Tu peux pas vraiment jël benn autorité taxé ko un menteur éternel.
Dafa yomb quand même.
Éternel. Parce que da ngay wax ci wàllu politique, bëgg nit ñi bàyyi la xel. Yooyu fokk mu dakk ci Sénégal. Bu fekkee kilifa gi wax na, nga bëgg ko taxé benn fankat, dindi ay kàddoom, di nga justifier yow li ngay wax. Événement amul, benn fait amul, dara xewul, mais yow daal nit ki du wax dëgg ak lu mu mën di wax, même bu fekkee dafa nekk ci campagne sax.
Da ngay bàyyi xel ay discours am ci meeting am pour di ci génne ay kàddu pour du am jàmm. C'est que yooyu moo war a dakk. Moo tax gis nga boo seetee ça fait un bail, sama ay édito yëpp dama koy jëmale ci sénégalais bi ni mu war a yeewoo. Khalifa, tey électorat bu Sénégal passé wul 4 millions. Sénégal am une population de 18 millions. Mais 14 millions yi des, xanaa ñoom du ñu dara, tekkiwuñ tous.
Jar na laaj de.
Ci biir 4 millions yooyu nga xam mooy électorat bu Sénégal, majorité bi fal nañu seen président. Ngeen ni ñi fal seen président, li ngeen def baaxul. Loolu mooy insulter seen choix ak seen intelligence. Alors que yow yaa nekkul ci lu baax, parce que yow yaa bëggut a gis dara lu baax. Lépp lu ñëw sa kanam na nga koy ñaawal. Alors bi ñu defee seen choix ñoom 4 millions yooyu ba noppi, mais yeneen 14 millions yi des di dund Sénégal, yeneen 10 millions yi fi nekkat doon ay étrangers par exemple, mbaa mu ëpp ko sax, ñëpp di dund Sénégal, mu nekk 20 et quelques millions. Nga ne leen yéen seen dund mu ngi ci xottu gerte, seen dund mu ngi ci wereyaan, parce que ñi leen jiitee ay fenkat lañ. Ça c'est très grave. Gis nga yëf yi du cherche am fit décrédibiliser sa bopp la ci kanamu peuple bi nga xam ni am nañu xel. Kenn bëggul ñu doyadal li nga am, kenn bëggul ñu xeebal la li nga am, mais kenn bëggul ñu insulter sa kilifa.
Déedéet.
Yow ñi leen fal teg leen fii, yow sa temps yëpp da nga koy passé ci di leen insulter, di wax askan wi ay chiffres yu nekkul dëgg, di jox kañ la Sénégal egg ci di si def ay chiffres ay chômeurs. Tey am na politiciens yoo xam ne dañ la jox ay chiffres ci pétrole bi, jox la ay chiffres ci lépp, masse salariale bi, te du seen connaissance, c'est-à-dire lu ñu la ci wax amul.
Dëgër fit.
Uniquement pour def benn charme de communication, dox ci kaw maaynu nit ñi. Moo tax nag sénégalais bi ci boppam moo war a xam lan la bëgg. Tey doon naa séntu ci ñoom politiciens yi ci seeni programme campagne ñu ñëw ci anam bu teey di waxtaan ak askan wi, anam bu teey di waxtaan ak ndaw ñi. Jéem leen a décourager ci immigration clandestine, jéem leen a ñaax ci wàllu agriculture et élevage, jéem leen a ñaax ci ñu jàng science ak technologie, jéem leen a ñaax, jéem leen a ñaax ba ñu yëg ni ñoom ñu ngi ci biir seen biir réew. Mais tey démarche bi nga xam moom la politiciens yi entamé, jubluwuñu ci lu dul xeebloo sénégalais bi am réewam, xeebloo sénégalais bi ab autorité am, saagaloo ko ay kilifaam. Foofu lañ toll, parce que dafa am lu ñuy wax dictatorial politique boo xam ne tey xam nga dañu miinoon ci pays africain yi ñu ni diw dafa jiite réew mi comme un dictateur, d'accord. Mais léegi li ñu miin mooy dictatorial politique boo xamante ni bii parti bi nekk au pouvoir du ko def, mais parti yi nekk ci opposition bi, ñoom ñooy defal nit ñi ay choix, di la wax yow kan nga war a àndal, lu tax nga tudd diw, lu tax nga tudd diw, lu tax nga tudd diw. Am na ñoo xam ne koo tudd mu nekk seen leader, yow ñu saaga la.
Nga pour lan?
Te yow yaa wàcc ci géewu politique bi di politique. Ku bindoo ni tama ñu tëgg la ni tama, ku bindoo ni tama ñu tëggee la ni tama. Ku bañ ñu tudd la, bul wàcc ci géew politique bi. Ku bañ ñu nand say jeu, bu fi jouer. Ku bañ ñu desale ay kàcc ci say wax, bul wax lu dul dëgg. Nit ñi dofuñu, am nañu intelligence pour mën a génnee ñi dul wax dëgg ci biir géew politique bi, ñi doon ay al toppe ci biir géew politique bi, ñi wut aw tur ci tooñ ci géew politique bi, ñi nga xam ni gëmuñu askan dañ leen di nax ci biir géew politique bi, di dox ci kaw maayinu nit ñi. Alors Sénégal tey réew la bu am lu mu soxla ci wàllu développement, ci wàllu yokkute, ci ñu tabax ko. Mais ak situation bi nan la ñu koy tabaxee? Dites-le moi Khalifa. Ak tiraillement bi am ci politique bi, opposition yi taxaw ni kenn du fi gouverner, nan la ñuy tabaxee Sénégal? Boo waxee chiffre ñu weddi, boo waxee yow mii gouverne laa de, te ñoom dañuy joxe chiffre. Boo defee xayma ñu weddi, te ñoom dañuy def xayma te nekkuñu ci levier bi di ko doxal. Mais ñu ni Sénégal kenn du ko gouverner, loolu moo tegu fan. Et ñu foog ni loolu dañ koy bàyyi mu continuer noonu, lu leen neex wax, lu leen neex def, ñuy dox ci kaw maay ni nit ñi foog ni loolu moom mooy continuer. On va pas l'accepter Khalifa. Dinañu bàyyi choix wu Sénégal yi nga xam ñoo fal ñu di leen jiite, ñu jiite. Kuy opposé wu nga opposé wu ci façon bu démocratique, nga opposé wu ci façon bu logique.
Nga opposé wu ci ak njubte. Génn ci tooñ. Mais souvent booy dégg yenn yi ne ñenn ñi ne ci opposition bi, foog nañu ni pour ñu faale la, foog nga ni da ngay jéem a radical radical lu te ñoom ñoo amoon habitude ci temps wu nguuru Macky Sall di wax naan état kenn mënut a xeex ak moom. Pourtant Macky Sall moo dem, mais état changé wul, l'état est toujours là. Donc li ñuy entamé, xam nañu ni mënuñoo gagner xeex boobu, mais dañoo bëgg Sénégal du am stabilité pour mën a développer. Il sabote. Sérieusement, guddi ñu toll, li ñu soxla mooy joxante loxo pour développer le Sénégal. Xoolal Chine, bi ñu xamee ni élection de priorité, seen président bi ñaata temps la fa def et ñaata temps moo fa desewaat pour muy doxal? Dañu ni ko ñun kon comme kuy doxal la ñu bëgg, ku am vision la ñu bëgg, ku am xalaat di liggéey la ñu bëgg, toogal liggéey.
Doxalal rek.
Seen xel nekkul sax ci élection et pourtant ñoo la ëpp doole, ñoo la ëpp koom. Tey Erdogan kañ la nekkoon Turquie? Foo ñu bàyyi jël système occidentaux yi ñu noté, dominer ñu ko, foog ni da ngay taxaw di saaga pouvoir pour dëggal ni opposition nga, pour at yi néew balaa réew mi di développé ñu soppaat la fa nekkoon, kenn du tegu ci yoon pour dox normal pour mën a arriver. Xeetu politique yu archaïque yooyu ñu bëgg a gëmloo ba tax ñu ni kenn du mën a tabax Sénégal. Foog ñu def leen face. Kenn dong la mën a def face nag mooy peuple bi nga xam ne ñoo def seen choix, ñooy def politiciens yooyu face pour xamal leen ni li ngeen di def du dëgg, bàyyi leen ñu gouverner, doxal Sénégal ngir Sénégal génn ci gudde gi ko Macky Sall bàyyi woon, Khalifa.